Këll poobar yi, sa ans yi li génn mat na 1 mètre. Waaye dem na. Lu ko waral stress baaxul ci yow. Stress bant boobu sax attanu ko, sàkkatuma jigéen. Nañ dem nga reeri, nga soulagé wu. Bu ko defee ma am ci yow su xel mu xel yu baax.
Subhanallah.
Ah, ala ju nekk xanaa dundoo.
Sëñ bi, li ngay wax ni yëpp man intéressé wu ma. Ay dem resto, ay dem fële, déedéet. Su doon loolu la, sama jëkkër bu mu fiy nekk def naa ko ak moom, mosuma ko def ak moom, du ma bàyyi nag ba tey ma koy def.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Sama soxla wax naa la ko, mooy nga lijjanti ma sama jëkkër mu génn fi mu nekk.
Da nga war a dund nag. Jàppale mu dinaa jàppale. Dina ma waxoon rek dinaa jàppale te Yàlla tax. Xam nga ñuy def duggal.
Waaw sëñ bi, yow looy def nii? Yow xanaa déggoo li ma la wax? Li ngay wax nii man soxaluma.
Yow te ngaa dugg moo gën. Xam nga yow fii kilifa laa fi. Ñu nawloo ma lool, teg ma fu rëy. Bul xaawi sutura boobu noonu. Xam nga ñuy def, nañ dem sutura. Buñ pare ma jàppale rek te Yàlla tax. Nañ dem.
Gis nga sëñ bi, bu nekkee dem resto moo tax sama jëkkër dellu si waat samay tànk, kon ma xam ne du mës a ñëw. Nijaay, xool naa ba xool, mais il faut que ma dem. Bi may sëy si fii, dama waatoon ne damay sëy si. Sama xel mësul traversé génn kër gi. Dama waxoon quoi qu'il en soit damay toog muñ. Wante ndijaay, sama muñukaay moo jeex. Ndijaay, ani ki may sëyal? Gisoo ko, gisuma ko. Bu mu demee ba léegi yàgg na, teguma ko bët, xawma fan la dem. Man kañ yow yaa ma ci jaaxal, ndaxte ndijaay, bi ma sëysee ci kër gi ba léegi, yow rek yaa ma fiy jàppale. Say su ma demee bay xàddi, nga tegaat ma ci yoon. Say su ma demee bay pant, nga jubanti ma. Sama dem bi yow rek laa ciy xalaat. Wante nag li gën ba gën daal mooy ma dem. Nañu waxante dëgg nijaay, bàyyi rek ma dem.
Fifina, illeer bu demee ci waar boobu wàcc na. Amul dara lu lay wax lu dul gàcce ngaalaama. Ni ngay sëyee ñépp teg nañ ci seen bët. Muñ nga fi, kenn xamul loo ñàkk, kenn xamul loo am. Fifina, sa sëy bii ngay sëy, gëj naa kaa gis depuis jamonoy ñoom maam. Waaye nag gàcce ngalaama, ndax yow rek yaa ko yeyoo. Fifina, man de li ma lay ñaan lenn kese la, muy nga gën a yokk muñ. Muñal rek, te sa kër yaay boobu nga wax fa nga jëm, nga toog muñ. Xëy na léegi mu jeex.
Muñ nga sax, wax dëgg Yàlla muñ nga, ndax li nga daj ci kër gi ñëpp teg nañ ci seen bët, waaye gën a la toog rek.
Nijaay, dama la ko ñaan rek, bul insister. Musoo ma ñaan dara ba ma refuser la ko. Lu ma mës a ñaan dama la koy may. Mais tey jii moom dafa fekk ma sës. Nijaay, waxtaan naa ak sama njëgënaay, toog naa, réfléchir naa, mais lenn rek laa gis mooy ma dem. Yow rek laa ciy xalaat.
Fifina, musuma la ñaan loo ma mayul. Nit nag kenn du ko topp bam sës. Xam naa ne sa boolu muñukaay fees na, te ab bool kenn du ko ñedd ba mu jeex tàkk. Te su ma la toppee dinaa la sës si miir bi, te loolu mën naa bañ a nekk li nga xam ne moo lay arrangé. Kon dama lay bàyyi nga dem sa kër yaay.
Yaa bon, yaa yées, yaa yées. Ah yow Modou, mën naa mbedd mi di ma xeex, kër gi di ma xeex, bokk ak yow ndey ak baay nga di ma xeex, teg ko fan? Ah moom bu amee lu ko naqari ci sëyam it mi ngi toog di ko muñ. Ah nga ni ko na dem ndax bon, foo ko teg?
Noonu dem buñ bañee seen pexe daa jubul.
Gis nga man mère Diatou, bañuma kenn, bëgguma kenn. Gis nga ne ci problème ak naqar taxut kenn di toog ci sama digg bopp bi di ci nen, duma ko nangul kenn. Li ngay seytaane te fumiste ka rambaaj, defaral sa saak, buy génn nga ciy topp.
Ji nga man yàgg naa bëgg dem, Fifina mi rek laa ci doon xool, moo tax dem ma, waaye Fifina mi buy génn man doo fi bàyyi.
Man boo yeboo nga jug téye sa saak te jiitleeg moom. Li ngay bonte yées ak sa kanam gu lewet ci prix yéej jaaral.
Si loo ne?
Mën naa la.
Bilaay maa la raw. Temps yaa ngi ci dara, dangaa reer.
Ndeke man xaw ma ne woon firi ak xàpp ni la neexee de.
Lay wax ni.
Ndekete man dundu ma woon. Choubidou jël ma rek ne ma ràpp ci appartement, may wut buntu. Man heure bi sax daan ma woon dox, xaw ma lu géej gi di riir. May wut buntu, muy jaay seytaane yee yaay nee na daa dem jëli ji rakku yaayam. Yow sax nday dee na, doo bàyyi kii. Mu dem jëli ji rakku yaayam indil ma ko foofu. Yàlla nag may ma bunt. Hii, xam sax lu mu def ba pare bëgg ma wuy ci ay waaw. Ma ne ko dangay xaar.
Ah Jack, li nga wax de d'accord ma ci, parce que taaru jigéen sëy la, te xale yu góor yi takkatuñu benn jigéen, dañ lay foowe bala tee ngaa tee sa sëy bi, tee sa goro gi dema neexal sa sëy.
Li mu bëgg laa dul def. Na génne rakku yaayam bee, mu ne du ko génne kër ga.
Te dangaa bëgg mu génne kër gi. Génne rakku yaayam.
Eh, góor yi léegi ñoo tas sëy yi de, da ngaa fàtte ñoo tas kër yi de. Ma dinaa gis loolu di nangu ñu may indil goro bu doon nday sax ñu ne waaw, dama rakku ndayam gee xamante ne meex sedd la mu tas sama kër, xalaatuma ko. Man daal li ma ko wax nee naa ko soit da ngay génne sa nday ca biti wala daal nga xool noo def. Feeg mënu ko, li mu bëgg du ma ko def. Leen de xamal naa la ko ci instant bi daal, bàyyi ma may signaler gauche jàdd droite, di dem fu ma neex, di def lu ma saaf, kenn du ma woo, kenn du ma lijjanti.
Te noonu nga ko gisee?
Waaw, maa ngi sama jàmm daal.
Di nga gis beneen xale bu jigéen bu féroce bu ñëw sa place nga naan su ma xamoon, fekk weesu na.
Ba booba.
Kon baax na.
Xanaa xamoon territoire du ma ko sécuriser.
Ah bon?
Waaw.
Ñi ko fi waxoon ñëpp de, après déception la ñu am.
Waa baax na, wuy ma. Keroog li ma ñawal jànk toj nga fi, gars yi sama ñaw bi la ñuy waxtaane.
Ah, pour man sama kaa rek.
Instant bi xam lan laa bëgg, sama ñaw bi mu fi indi pour nga ñawal ma ko. Dama bëgg nga fantal ma ko fant boo xamante ne fekk xale yi jëluñu ma di ma TikTok di ma snap, noo bëgguma.
Tey ngaa bañ loolu.
Jànk, dangaa war a xam ne dangay sëy te instant bii nii booy sëy day am yooy sol ak yoo warut a sol. Ay fantu moom duma la ko defal, yàgg naa laa ñëw moom ay fantu moom duma la ko fantal.
Dañ la wax ne meer laa.
Wuy ma, fantu duma ko def te nga ñëw jël mesure ñëw ñibbi ndax mi ngi guddi.
Waaye lu may dàqee nii?
Dàqu ma la de.
Tey damay fanaan.
Mosoo fanaan fii.
Fii laay fanaan.
Sama atelier doo fanaan.
Tegal ataaya ji.
Wuy ma, maa ngi lay xaar waaye fanaan moom doo fanaan, dégg nga. Ok, ciao ciao. Allez, bye.
Cheikh, Cheikh, bi ma la gisee ba léegi waxoo, defoo dara lu dul toog fi nga toog rek. Man xam naa ne am nga lu la metti, am nga lu la naqari sa biir xol, mais partagé woo ko ak man. Cheikh, yaa ngi fàttaliku bi ñu nekkee xale di jàng école maak yow? Danga ma souteniroon ci bépp côté. Sama jàng danga ci sonnoon, jàppale ma ba aw ma woon benn problème. Loolu rekk waroon na mën a tax nga wax ma lan moo la naqari sa biir xol. Mais dangay toog rek Cheikh, kafoo, réewoo, waxtaanoo. Mais nag amul problème. Cheikh, gis nga kër gi ñu nekk nii, man maa ko moom, maa ko liggéey, man kese maa fi nekk. Li nga ma defal yëpp ci àddina duma ko fàtte. Dama doon ñaan Yàlla rekk bés ñëw ma gis la ba fay la li nga ma defal ci àddina. Bu loolu weesoo Cheikh, sa yére yi maa la ko doon fóotal puisque mu nga mën a changer yére yi nga sol, ngay lekk di naan nuru beneen nit. Man loolu rek laa la ñaan. Am yére.
Mais boy, seen kër gi ngelaw na de. Dama bàyyi ma fóot boobu.
Di xoolal.
Xam dara. Déglu ma. Ah, déggoo ma.
Da bu nga ma sa bopp de.
Yow da ngaa neex rek.
Baax na moom sotti.
Mais nag boy, tegal lii tuuti ñu waxtaan.
Vas-y.
Xam nga tey jii gis naa ne talatoo sa bopp ndax man saa sama yére yi tilimee dangay daw suñu kër ñëw jël si ko pour fóot ko, mais lii moom mën naa ko defal sama bopp.
Lii du dara, juste dama bëgg ngay génn say xarit rek ñu gis ne yaa ngi sol lu baax, bëgg nga sa bopp daal. Non, lii du dara, c'est vite fait, léegi ma pare sax.
Mais naa la xamal dara de.
Ah.
Àdduna du neex ba ma bàyyi.
Comme ko doomu bàyyi rek neex.
Waaw, jox indi boobu ma kii ko. Sa tur bi yéex na trop, jox ma
Eh, joxuma la, xaaral ba mu set.
Eh, indi lii nga.
Yow bàyyi lii.
Waaw, bàyyi ma woon la, bàyyi ma woon la.
Du ma ko bàyyi.
Nañ ko fóotandoo ko.
Ah.
Bàyyi ñu fóotandoo ko.
Waa xaaral. Cheikh, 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 da nga reetaan. Cheikh, noonu laa yàkkamti woon gis nga reetaan, sama xol bi féex. Lii rek laa namoon si yow nag.